Yi gars yi Iran ak Israël di sànni temps yi, yooyu bokk, atomique bi bokk.
Non, sànni guñ ko. Yooyu moom caaxaan du tax ñu sànni ko.
Ko laal.
Moo tax boo sànnee benn bombe atomique, bu dalee ci suuf, dafay créer benn effet thermique boo xamante ni si dina jël ay kilomètres et kilomètres, mais température bi dina dem 1300 degrés Celsius. Mais ci biir noyau bi, ci noyau bombe bi, day dem ay millions de degrés lay doon tàngaay bi, ay millions de degrés. Mais bu dalee ci suuf si, dina dem ay plusieurs kilomètres yoo xam ni day am température 1300 degrés, 1300 degrés Celsius. Après mu soog a créer nag benn onde de choc ak benn effet de souffle. Onde de choc boobu mooy dafay bousculer les espaces, les atomes, dafay créer benn vague, benn pression de l'atmosphère boo xam dafay balayer bâtiment yi. Moo tax bombe atomique baaxul, dafay balayer, day daaneel bâtiment yi, yàqati lépp. Après am effet de souffle boo xam ne moom tamit également noonu lay def. Ba pare dafay ioniser nit ñi, dafay yàq seen yaram par rapport ak bombe à neutron. Bombe à neutron moo ko tane, parce que bombe à neutron du daaneel bâtiment.
Ba yi gars yi Iran ak Israël di sànni temps yi, yooyu bokk, atomique bi bokk.
Non, sànni guñ ko. Yooyu moom caaxaan du tax ñu sànni ko.
Ko laal.
Yooyu
Mais nii lay def bâtiment yi, di ko def nit ñi.
Waaw.
Si respiration nit ñi sax baaxu ci.
Effectivement.
Mu jàll ba pare sax nga koy dund, di dund déchet bi, yooyu sax baaxu ci.
Peut-être kon doo xam sax seen mbir, peut-être ils ont la capacité d'ajouter un peu plus quelque part, rax ci tuuti quelque chose d'atomique loo xam ne mën na créer après benn réaction en chaîne, maanaam mu dal ci lee, loola dal ci lële, loola dal ci lee. Maanaam bombe bi noonu la mel. Mais ci jaww ji la koy def, parce que jaww ji dafa fees ak ay éléments. Donc moom lay dal, ioniser ko, yooyu dem dal ci yeneen. Bu dee bombe à neutron, dafay ioniser nit ki, maanaam dafay exciter say atomes yi xam ni tissu chair bi nga am, atomes yi ko composé, molécules yi ko composé, atomes yi ko composé, daf koy ioniser. Bu ko defee électrons yi dañuy tëb, excité wu. Nit ki da ngay gis mu commencé saigner, bakkan bi di génn ci deret, ci nopp yi, ci bët yi, muy boreek yu mel noonu, am ay problème mu cœur. Noonu la koy rey. Mais du daaneel bâtiment, du daaneel garab, du def dara, day mel lu silencieux, bombe à neutron.
Allahu akbar.
Dafay rey yii dund ñëpp te du daaneel dara. Mais par chance au moins moom après mën na bañ a am benn continuité, maanaam mu continuer di def loolu ay ati ati at, continuer, parce que bombe atomique mën ngeen continuer après ay at, nit ñi juddu am ay déformation génétique, ay nangam nangam nangam.
Ci Seyduna Muhammad dafa am ñaari question yoo xam ne téléspectateurs yi ñu ngi koy laajte lu baree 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 bare.
Dëgg la.
Te fii dara waru fi lënte. Dafa lépp daf fi war a leeree. Bëri nga looy wax ne diggante bii ñu toog ak biddéew yi nangami kilomètre la. Suuf si, kañ la existé ba suñu jonn Yàlla tey ji? Waaye tey ci émission bi Alkawnu bu jeudi bii tey, dama bëgg mu leer. Li ma bëgg mu leer mooy kañ diggante bii ñu toog fii ñu toog ñun ak biddéew yi nekk ci asamaan si, ñaata kilomètre la? Dama bëgg mu leer ci bopp téléspectateur bi nga xamante ne bii ne bu ñu ci jugee duñ si dellu si waat. Loolu mooy sama première question, professeur Madiama.
Nuñ koy xamee?
Ok.
Haj, barakallahu. Waaw, wax nga dëgg, question boobu dinaa ko gis lu bëree bëri ci commentaire yi. Naka la ñu xamee ni fii ak biddéew yi nangami kilomètre la, yoo xamante ni si milliards de années lumière? Maanaam te ji su ma nee 13 milliards d'années lumière, mooy que lumière di déplacé wu vitesse lumière mooy 300 000 kilomètres seconde pendant 13 milliards at soo ko egg ci biddéew. Ñun la diggante bi ñaa, naka lañ mën a xamee nangami kilomètre la te mënuñu faa dem?
Te ñu dund ñu sax 200 ans.
Dunduñu sax 200 ans.
100 ans yi sax dañ koy wàññi ñu koy dund.
Ma ngoog, maanaam aadama ba tey, bu fekkoon ne aadama dafa yéeg ci benn avion départ jëm ci biddéew bi. Ba tey jii ñun day mel ni sax génn guñu kër gi.
Allah.
Te mi ngi mel ni ku jëm Ndar te génn nga génn sa biir néeg te génn goo kër gi, te yow Ndar nga jëm, jóge Ndakaar.
Naka dañuy xamee nag bi distance bi, nu ñu koy xamee, ma jëm?
Waaw, naka lañ koy xamee? Loolu moom mooy problème bi. Donc voilà, xam nga unité mesure pour mën a comprendre fii ak l'étoile ñaata kilomètre la. Demuñ ca biddéew ba, waaye am na lu agsi ci ñun lu jóge ca biddéew ba, mooy la lumière. Ñun demuñ ca biddéew ba, waaye am na lu jóge ca biddéew ba lu agsi ci ñun. Kon bu ñu mënee xam lii jóge, lii agsi ci ñun, kañ la départ ci biddéew ba, xam vitesse bi muy déplacé woo, dinañ mën a xam suñu digganteeg biddéew boobu kon ñaata kilomètre la. Est-ce que comprendre nga?
Maa ngi lay bëgg a dégg de.
Waaw kay, bu ñu xamee lii kat ca biddéew ba la jógee ñëw ba fii, muy la lumière. Te lumière bi xam nañ ni moom vitesse bi muy déplacé wu nangami kilomètre par heure la, par seconde. Nangami 300 000 kilomètres la par seconde. Te buy agsi fii day soppeeku ci yoon yi, di soppeeku, di soppeeku, di soppeeku. Bu ñu xoolee melokaan yi mu jël tey, dinañ mën ni kon kii fa mu jóge ak fii nangami kilomètre la. Maanaam benn exemple.
Bismillah.
Bu amoon benn xale bu am Xale bala moo mën a dox, am 4 at. Am 4 at. Wala 5 at sax, defal 5 at.
Xale balaa moo mën a dox.
Exemple.
Waaw.
Am 5 at.
Nañ ko def 5 at.
Nañ ko def 5 at. Am góor gu agsi fii, ñu ne góor gi de ba mu amee 5 at ba tey, mi ngi dox si di, mi ngi doon dox di ñëw. Te góor gi bi mu yëkkee mi ngi jox âge ku am 60 ans. Te ba mu juddoo ba tey mi ngi doon dox di ñëw. Kon nañ naan waa léegi nañ xool nit ñaata waxtu la mën a dox par bis. Bu ñu xamee nit ki ñaata waxtu la mën a dox par bis, kon ñu ne góor gi comme ba mu juddoo ba tey mi ngi dox, te ba mu doxee te dox te fi nekk ni am na 60 at.
Dox na 55 ans.
Kon dox na, waaw, te dox te ji dox na 55 ans. Kon fa mu jógee ak léegi, nangami kilomètre lay doon, ndax bis bu nekk nangami mètre lay dox, bis bu nekk nangami kilomètre lay dox. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Bis bu nekk nangami kilomètre lay dox kon. Parce que tey jii bi mu agsi fi kat màggat na, bejjaaw ba weex. Ñu ne ah, am na 60 ans. Te ba mu amee 5 at la départ. Te bis bu ne 5 kilomètre lay dox. Kon léegi calculer ñaata kilomètre la nga xam ko. Loolu la ñuy wax le redshift, c'est-à-dire le décalage vers le rouge. La lumière dafay am tendance buy déplacé wu dans l'espace, c'est dafay dilater ses longueurs d'onde. Au fur et à mesure que muy dem, la longueur de l'onde se dilate, maanaam di gën a gudd, di étaler wu vers le rouge, day jëm ci xonq. Léegi bu ñu capter ces ondes électromagnétiques avec des appareils bu ñuy wax par exemple les spectrophotométriques, moom la ñuy utiliser pour mën a mesurer, mën a quantifier la lumière, xam ci longueur d'onde yi mu toll tey, daf ñuy permettre ñu mën a comprendre ñaata année la lumière moom la déplacé wu. Il faudra que mu jógee du blanc vers le rouge, il faudra par exemple 1 milliard d'années de déplacement pour que mu étiré wu ba egg vers le rouge. Moom la ñuy wax li nga xamante ni si mooy les ondes électromagnétiques entre infrarouge et ultraviolet. Infrarouge et ultraviolet. Donc foofu la nit di gis, diggante boobu la gis. Donc diggante boobu la ñu mën a mesurer pour mën a comprendre objet céleste bële ñaata am kii la am. Beneen bi dañ koy déglu, on écoute la lumière. Bu ñuy déglu la lumière, dañuy gis ses fréquences et ses longueurs d'onde. Par exemple bu doon démarrer woon naan teg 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 teg, day mujj naan teg tak teg. Temps boobu muy durer ci la ñuy comprendre ñaata temps la def pour mën a egg si ci position naan tic tac. Léegi bu ko defee dañuy xam ne longueur d'onde bi augmenté wu na, mais sa fréquence diminue. C'est pourquoi tey jii bu la auto pompier rombé, sapeur pompier buy ñëw, nga da ngay mën a am pim pom pim pom bu gaaw. Mais bu ñëwee ba romb rek, da ngay gis ni pim pom bi day yeex, day commencé naan pim pom, parce que sa longueur d'onde augmente mais sa fréquence diminue. Donc c'est à partir de là ci la ñu mën a comprendre objet céleste bi ñaata suñu diggante ak moom, ñaata année lumière la, ñaata milliards de kilomètres. Donc boo loolu mooy benn forme mesure bi. Mais am na beneen boo xam ne dañuy utiliser les parallaxes. Boobu nag c'est un peu plus compliqué. Le système de parallaxe, le parallaxe de l'étoile, c'est-à-dire da ngay utiliser beneen biddéew connu bu ñu xam pour mesurer beneen biddéew, les étoiles les plus proches. Mooy da ngay observer biddéew bi fii, xool angle de parallaxe bi, xool angle bi mu formé par rapport ak biddéew bële. Ni ma la ko mën a waxee mooy tey boo doon xool benn mbir, nga jël sa loxo, nga gëmm sa benn bët nii xool ko, jël sa loxo ni teg sa baaraam teg ko nii. Boo fayee ba boo xamee bët boobu xool beneen bi, da ngay gis ni objet bi da koy gis léegi day déplacé wu. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax?
Waaw.
Su ma jëloon lii def ko nii, gëmm sama benn bët mu nëbbu ma ko. Sama baaraam nëbbu ma ko. Objet bee ci sama kanam. Imagineel lu nekk ci sa kanam lu mel ni loo xam ne rëyul trop.
Rëyul, waaw.
Loo xam ne man nga sa baaraam mën na la ko nëbb.
Mën na la ko nëbb.
Ça dépend ci distance bi mu am ak yow. Nga def nii sa baaraam nëbbu la ko, nga xoolee benn bët. Nga jékki-jékki sa baaraam nëbbu la ko. Nga gëmm bët bi nga doon xoolee, xippi beneen bi, da ngay gis ni dafa décalé. Léegi da nga koy gis. Loolu la ñuy wax nag dëgg, loolu la ñuy wax degré d'arc. Angle boobu moom la ñuy wax les parallaxes. Dafay am ay parallèle. Léegi da ngay observer l'étoile sur deux positions. Mooy suuf si bu nekkee ci boor bi, buy tourner autour du soleil, day def benn tour de 360, comment dire, 300 jours. 300 ñaata?
365 jours.
365 jours. Léegi yow bu defee la moitié, da nga koy observer bu suuf si nekkee fii. Ngay xool biddéew boobu, xool angle bi de degré bi, xool parallaxe bi, mesure ko en deux secondes d'arc. Seconde d'arc, c'est ne veut pas dire une seconde, mais c'est-à-dire c'est un subdivision du degré la. Donc c'est un nombre Boo xamante ni si daf ñuy permettre ñu tuddee ko des secondes d'arc, mais ce n'est pas un temps, ay séquences yu ndaw la. Mooy partie bi gën a tuuti ci séquence boobu, ci subdivision boobu nga xam ne ko def si d'arc, arc bi.
Effectivement.
Donc nga diviser ko en 60 parties. Boo ko diviser en 60 parties, c'est pourquoi on parle de seconde d'arc. Une minute d'arc égale 60 secondes. Une seconde d'arc moo tolloog un parsec. Un parsec, c'est 39 30 900 milliards de kilomètres. C'est une unité de mesure astronomique. Un parsec, c'est 30 900 milliards de kilomètres. Wa ilaa nga ni 3,086 fois 10 puissance 13. Donc ça, les puissances doo mën a ko, mais nii moo tax ne nii ngay gën a mën a comprendre ko, am benn aperçu au moins ci distance bi. 30 900 milliards de kilomètres.
Allahu akbar.
Que mën ni la 3,086 De kilomètres.
900 milliards de kilomètres.
Loolu mooy un parsec. Mooy tolloog benn seconde d'arc, maanaam benn portion bu ndaw ci degré d'arc yi. Léegi boo ko observé ci position bi, da ngay toogaat 6 mois nga observé waat, ce qui veut dire que léegi 6 mois après, suuf si dem na ci beneen position bële. Même date bi. Le 15 janvier nga ko observé fii. Le 15 juin nga observé ko position bële, maanaam su observé nga ko. Léegi nag nga xool nag les deux angles de degré d'arc, nga mesurer unité de degré d'arc bi, xam ñaata seconde d'arc la pour mën a estimer xam l'étoile ñaata kilomètre la.
Allahu akbar. Fii ak étoile bi ñaata kilomètre la?
C'est ce qu'on Ñaata kilomètre la ci nga mën a xamee. Loolu la ñuy wax les parallaxes. Donc moo lay permettre nga mën a comprendre la distance de l'étoile pour mën ko mesurer.
La ilaha illallah.
Les secondes d'arc, chaque seconde d'arc dafay représenter ay milliards de kilomètres. Ay milliards de kilomètres la. Donc ci la boo xamee fekkee am nga une seconde, 2 secondes, 3 secondes, nee naa la benn seconde mooy 30 milliards 900 milliards de kilomètres. Donc boo amee 5 secondes fois 5, 30 milliards, 30 000 fois 30 900 milliards de kilomètres fois 5.
Ah ok.
Boo amee une minute d'arc nag, c'est-à-dire vous avez maintenant 60 secondes d'arc. Là, multiplié par 60 lay doon.
Allah.
Ce qui va vous dire des milliards et des milliards, des milliards de kilomètres.
De kilomètres.
Voilà.
Entre fii ñu toog
ak biddew bi ngay gis. Donc l'étoile le plus proche, muy Proxima de Centaure bi ñu gën a jege.
Bi ñu gën a jege mooy maanaam biddéew yi seen distance yi tolloowuñu.
De tolloowuñu.
Bi ñu gën a jege ci nga calculer ni yow.
Déedéet, bi ñu gën a jege mi ngi nekk 4 années lumière virgule 25. C'est-à-dire Virgule 25.
4 années lumière.
Tey jii lumière bi bu dee déplacé 300 000 kilomètres seconde pour jëm ci biddéew bi gën a jege, day def 4 ans. Bu fekkoon nag da ngaa jël benn navette spatiale, avion, jëm ci biddéew bi gën a jege, da ngay def ci yoon wi entre 70 000 ba 90 000 ans.
Avion.
Avion bi gaawul, parce que am na avion yu gën a gaaw, mooy yi nga xam ne dafay déplacé sur 13 kilomètres seconde, mooy navette spatiale yi quoi.
13 kilomètres.
13 kilomètres par seconde.
La hawla wala quwwata.
Bu ko dee déplacé wu nga jëm ci astre bi muy Proxima de Centaure, di nga def par exemple 90 000 ans soog a egg. 90 000 ans moom ngay def ci yoon wi soog a egg biddéew bi gën a jege laa wax.
Bi gën a jege.
Ci biddéew yi ngay gis ci asamaan si.
Ki yor avion bi gën a gaaw ci avion yi.
Mu ngoog.
Allahu Kon li ñuy gis nii, dañ koy gis nii rek, Yàllaa ñu ko jegeleel suñu bët, ñu koy gis nii, mais jege wuñu.
Bu jëmoon foofu tey jii bu doon. Dafa rëy moo tax, waaye jegewuñ. Dañoo rëy a rëy rëy rëy.
Biddéew yi dañoo rëy, biddéew yi rëyul.
La ji biddéew yi, xam nga jant bi ëpp na million de fois la Terre.
Jant bi rek.
Waaw, diamètre jant bi, masse jant bi, boo ko jëlee moo dem na 1 million de fois la Terre. Mais jant bi am biddéew yi dañ koy ëpp 1 milliard de fois, am na biddéew yu ko ëpp 1 milliard de fois.
Yu ëpp jant bi.
Jant bi biddéew bu ndaw la. Jant bi biddéew la, mais biddéew bu ndaw la.
Allahu akbar. Weer wi?
Weer wi moom suuf see ko ëpp un tiers suuf si la tolloo, maanaam suuf see ko ëpp deux fois, trois fois, suuf see ko ëpp trois fois, un tiers.
Un tiers bi la weer wi di tolloo.
Moom la weer wi toll, mais parce que weer wi dafa jege.
Mais lu jiitu weer wi ñu koy xar wala bi ñu ko xaree ba pare? Parce que jàng nañ ci histoire ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci waa Màkka bi ñu ko bëggee tiiñal.
Waaw.
Ah, dañ na ko nag ñun nag pour ñu gëm la, weer waa ngi nii, gis nga ni mu lumbee nii, da nga koy xar.
Waaw, mais dañ ko rassemblé waat. Waaw, buñ ko xaree ba pare, dañ ko rassemblé waat.
Xanaa mooy buy mat kon.
Non, bul la loolu ay phase la yuy feeñ ak yuy nëbbu. Nekkul ni dañ ko xar instant boobu, mi ngi continuer di rond bi ngay gis ni benn arc. Benn xaru. Mu def benn demi arc. Terewul weeroon ma nga nekk lu rond, waaye suuf si moo la ko nëbbu ba benn fant ngay gis.
Ah, bu weer wi di tëll.
Waaw.
Ba muy met xilaal.
Waaw.
Boobu weer bu mat sëkk la, mais dafa am lu la ko nëbb.
Dafa am lu la ko Jërëjëf, ngay gis moitié.
ba ngay gis moitié.
Boo xoolee moitié bi day yokk bis bu ne. Mooy li la ko nëbb bis bu ne day bàyyi tuuti. Bis bu ne muy bàyyi tuuti, xam nga da ngay gis loolu.
Waaw.
Bu weer wi feeñee tey mu sew, bu subaa weer wi gën a xaw a rëy tuuti, bu ginnaaw subaa mu gën a yokk, bu ginnaaw subaa muy yokk. mujj mu nekk moitié.
Mu dem ba mat sëkk. Waaw.
Ba mujj gi muy dolleeku di dolleeku, ba mujj gi mu nekk rond, ñu ne badar.
Mat sëkk mu ne
ba mujj gi muy wàññeekuwaat di wàññeekuwaat di wàññeekuwaat bu disparaître. Mooy dafa am suuf si dafa am nu mu la koy nëbbee. C'est un peu compliqué parce que loolu damay bañ mu jël trop suñu temps.
Effectivement.
Mais suuf si daf la ko moo la koy nëbb ci position bi nga taxaw, ci weer wi ni muy jógee Suuf, maanaam forme arc bi nga xam ne moom suuf, sphère bi nga xam ne moom la suuf si formé, moom moo la koy nëbb nii ci fi nga taxaw yow. Mi ngi mel ne nga taxaw, benn montagne dox sa digganteeg dara, montagne bi xaw la ko nëbb, cat la di feeñ. Boo nekkoon ci tali buy daw, nga gis oto di ñëw, nga ñëw fa tali boo xam ne oto, tali boo xam ne montagne la, oto di ñëw, sa oto di ñëw, da ngay seen benn camion, mais cat li rek ngay seen, cat li.
Allahu akbar.
Boo ñëwee ba yéeg montagne, camion boobu di yéeg montagne bi, yow da ngay gis ne camion bi cat li ngay seen. Lan moo la nëbbu camion bi? Suuf si, suuf si nga nekk, tali bi nga nekk.
Waaw.
Moo la nëbbu camion bi. Est-ce que dégg nga li ma wax, s'il te plaît?
Est-ce que dégg naa la bu baax a baax.
Suuf si, yow miy dawal oto di dem, montagne dox seen diggante, camion jóge fële di ñëw ak ngandaayam, doo ko gis. Ngay ñëw ba mujj cat camion bi feeñ.
Waaw.
Lan moo la nëbb camion bi? Suuf si ci Waaw kay nag, gis nga suuf si, tali bi ni mu la nëbbee camion bi, noonu la suuf si nëbbee weer wi.
Suuf si moom moo la ko nëbb.
Léegi weer wi, chaque jour camion bi, boo xoolee chaque jour, chaque instant muy gën a feeñ par tuuti, di ñëw di gën a feeñ ba ni léegi sa kaw, gën a rëy sa oto fuuf, après romb la. Léegi nag yow tamit ni nga taxawee ci suuf si, noonu la weer bi di yéegee di feeñ bis bu ne par tuuti, suuf si nëbb la ko. Moo tax muy def arc, parce que suuf si dafa rond ba mujj gi mu ne feeñ complètement rond. Léegi nag buy sowaat boor bali di laaxatuwaat ci ginnaaw ci waxin, mu mel ni suuf si la koy nëbbaat, muy defaat benn arc, di defaat benn arc ba tuutiwaat. Moo tax xàppatiku yi du bokk côté, day am 15 jours yi côté bi la xàppatiku bi di féete, mais 15 jours yéen yi côté bee la xàppatiku bi di féete.
Moo tax ñuy gis benn arc rek ñun. Moitié bi la ñuy gis, mais am na dafa mat sëkk.
Dafa mat sëkk.
Am na lu la nëbb leneen li.
Am na lu la ko nëbb.
Allahu akbar.
Noonu la demee. Donc weer wi loolu.
Kon daal jant bi, professeur Madiama, biddéew bu ndaw la.
Biddéew bu ndaw la. Biddéew bu ndaw la. Yeneen biddéew yi ñoo ko ëpp téeméeri milliards
Nga ne biddéew bi ñu gën a jege, avion bi gën a gaaw ci avion yi dina ko daw 90 000 ans.
Soog a egg.
Allahu akbar.
C'est l'immensité de l'univers.
Kon loolu rek ci professeur Madiama, li nga expliqué ci la ñuy mën a xamee ci mooy xam-xam bi ñu mën a nattee diggante fi ñu toog ak biddéew yi.
Exactement. Donc à partir de la lumière, le décalage vers le rouge, loolu la ñuy tuddee le décalage vers le rouge, moom la ñuy utiliser pour comprendre lumière bi ñaata distance la parcourir ba agsi ba tax mu mel nii tey. Mooy xale bi ba mu juddoo agsi am 5 ans, di dox ba agsi fii tey am 60 ans. Kon ñaata, kon fa mu jógee fii ñaata kilomètre la? Ndax bis bu nekk xam nañu xale bi bis bu ne 5 kilomètre lay dox.
Lay dox.
Te tey jii am na 60 ans. Kon fa mu jógee tey jii nangami kilomètre la. Maanaam dañuy calculer 5 kilomètre Par Ba ci 365 après calculer ko ci 60 ans.
par at. 365 jours. 55 ans.
Xam ni kon góor gi fa mu jógee fii nangami téeméeri junni kilomètre la.
Explication bu leer la.
Voilà.
Kon scientifique yi jël leen, universitaires yi jël leen, ngeen def seen calcul. Parce que tamit xam-xam la, science la. Tabaarakallahu, fi ñu nekk ak biddéew wi ñaata temps de kilomètre la, naka lañ ko mën a xamee. Argument yaa ngo.
Donc ñaar yooyu nga am, benn bi mooy le décalage vers le rouge, benn bi mooy le système de parallaxe.
Parallaxe.
Le parallaxe des étoiles.
Jërëjëf.
Voilà.
Tabaarakallahu. Kon professeur, loolu leer na. Ci ñuy doon poser question boobu, poser question bi daal dafa ñëw lu baree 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 bare. Sama deuxième question. Naka la ñu mën a xamee jant suuf si ñu nekk di ko dund? Professeur, suuf si yàgg na de.
Waaw.
Ndax maam Aadama la? Ndax lu jiitu maam Aadama suuf si ngi fi? Kañ la woon ba léegi? Naka la mën a xamee loolu? Kañ la woon suuf si? Suuf si kañ la existé? Nit kañ la existé? Mën na bañ a metti. Mais suuf si ñu nekk, nga xam ne Yàlla ngi ñu ko wax: alam naj'alil arda mihaada, ak yem ca teg wal jibaala awtaada, ak yooyu yëpp, fa tabarakallahu. Suuf si ñu nekk kañ la woon, professeur Madiama?
Waaw, là c'est encore plus intéressant parce que suuf si dafa am formation, dafa am benn jamono bu mu tooyoon.
Moomoo nag moom nga naan ñu. Waxante wuñu woon lii du li moomoo, ça n'a rien à voir.
Waaw.
Dalal la sa xel, ñun ñu ngi ñëw ci yow.
Waaw.
La ñu waxoon ña nga ca. Incha Allahu taala. Oustaz Madia, Oustaz Ndiaga Samb moo absenté rek, ma wuutu ko.
Jeex na.
Tabarakallahu.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Mi ngi noonu.
Waaw kay.
Xam nga suuf si, bâtiment bu ñu tabax mu wow.
Bâtiment bu ñu tabax.
Ba mu wow. Nga ñëw fekk benn miir bu wow koŋ. Nga ni miir bi nan laay xamee kañ la tooyoon, ciment bi wow kañ la tooyoon, ba mu tooyeeg léegi ñaata at la, noo koy xamee?
Ok, mais loolu koo xam.
Suuf si Waaw, suuf si.
Ci professeur.
Suuf si dafa tooyoon, maanaam dafa tooy, waxuma tooyuk ndox, mais tooyuk nekkoon liquide, xeer yi, roche yi dafa am benn jamono boo xam dafa nekkoon liquide xal, maanaam mu mel nga baxal weñ ba mu nekk ndox. Xeer yi ngay gis dafa am jamono boo xam dañoo nekkoon ndox.
Xeer yi.
Xeer yi ba muy nekk ndox moom la ñuy mën a xam mesure ba xam boobaak léegi ñaata at la woon, dinañ ko mën a xam. Nuñ koy xamee? Nuñ koy xamee?
Ni kii ba muy roche yi, les roches la ñuy jël, mesurer quantité d'uranium bi ci nekk, la quantité de bi nga xam moo nekk ci dans les roches de ci uranium ak li nga xam ni mooy plutonium ak yu mel noonu. Parce que l'uranium 238 ak l'uranium 235, l'uranium 238 dafa am ce qu'on appelle une demi-vie. Atomes yi dañuy am demi-vie. Matière organique ci la ñuy xamee yax bi kañ la tooyoon, noonu la ñu koy xamee. C'est la séparation isotopique du carbone 14. C'est pourquoi on parle de carbone 14. Ci yaxu nit, bu ñu gisee wenn yax wow wow bu yàgg, bu ñëwee xool ko, xool séparation isotopique gu atome kii carbone bi, dinañ xam nañu ñaata at yu nekk benn proton day tëb génn. Maanaam li nga xam ne moo formé noyau bi. Le noyau d'uranium li ci nekk 92 protons la, mais am na 130 100 100 136 électrons. Loolu mooy nombre atomique bi mooy 92. Masse atomique bi mooy 138, 238. 238 moo tax mu nekk 238. Donc mooy nombre, mooy masse atomique bi, électrons yi ak protons yi. Mais dafa am saas bu nekk, benn durée de temps bu nekk, benn proton day tëb génn ci noyau bi, ñëw nekk ci électrons yi, bokk fa. Léegi nag xam nañu demi-vie, maanaam ñaata temps lay durer pour que mu perdre moitié wu genn élément yi nekk ci proton yi. Xam nañ ko. Maanaam bu toogee, boo defee l'uranium bi, bu seddee, roche bi ñu formé woo ba sedd, nangami at yu ne, benn proton day tëb. Ni muy tëbee day gën a yeex nag. Maanaam bu defee 2 ans, exemple la, bu defee 2 ans benn tëb, day toog 6 ans beneen soog a génn, parce que day devient plus stable. Donc pour mu sauter day gën a jafe. Léegi il faut daak mu toogaat 20 ans benn soog a génn. Après il faut daak mu toogaat 100 ans beneen soog a génn. Maanaam noonu la mel. Mais loolu du mesure bi ma jël, exemple la. Demi-vie wu l'uranium 238 moo nekk 4 milliards d'années 600 millions. Moom mooy ci lay perdre moitié de ses protons, la moitié de son énergie ci la koy perdre, mooy l'uranium 238. L'uranium 235 moo gën a instable, moom la ñuy utiliser comme pour fabriquer de l'énergie, moom la ñuy utiliser aussi, nañ ko utiliser pour fabriquer bombe. Mais l'uranium 238 dafa stable, mais l'uranium 235 dafa fissile, c'est-à-dire moom moo mën nga créer fission nucléaire. Yaa ngi ko mën a créer ci l'uranium 235. Ci nga mën a créer des réacteurs nucléaires, des centrales nucléaires pour créer la fission nucléaire. Je dis pas de la fusion nucléaire, mais de la fission nucléaire pour produire de l'énergie, parce que dafay libérer ay électrons, day libérer benn quantité d'énergie boo xamante ni si mooy nekk courant bi ngay taal. Léegi nag pour utiliser par exemple l'uranium 238, léegi moom dafa fertile, da nga koy enrichir. Da nga koy enrichir moo da nga ciy ajouter beneen électron, mu nekk l'uranium 230, mu nekk léegi plutonium 239. Maintenant il devient instable, nga mën a def créer moom tamit léegi ci benn fission. Léegi il devient fissile. Léegi moom tam nga mën a créer ci moom de l'énergie wala nga defar ci bombe. Bombe atomique bi ngay gis, uranium lañ koy defaree.
Effectivement.
Uranium dafa am capacité wu libérer ay électrons yoo xam ne dañuy percuter atomes yi nga xam ne ñoo nekk dans l'espace. Par exemple, pour fabriquer une bombe, il faut bombe atomique, il te faudra de l'uranium ak un catalyseur. C'est du tritium comme catalyseur. C'est-à-dire mooy permettre, mooy enrichir, mooy gën a provoquer, pousser des électrons ñu mën a dem féconder yeneen électrons, yeneen particules, yeneen neutrons, ay neutrons yoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy percuter espace bi. Moo tax boo sànnee benn bombe atomique, bu dalee ci suuf dafay créer benn effet thermique boo xamante ni si dina jël ay kilomètres et kilomètres, mais température bi dina dem 1300 degrés Celsius. Mais ci biir noyau bi, ci noyau bombe bi, day dem ay millions de degrés lay doon tàngaay bi, ay millions de degrés. Mais bu dalee ci suuf si dina dem ay plusieurs kilomètres yoo xam ni day am température 1300 degrés, 1300 degrés Celsius. Après mu soog a créer nag benn onde de choc ak benn effet de souffle. Onde de choc boobu mooy dafay bousculer les espaces, les atomes, dafay créer benn vague, benn pression de l'atmosphère boo xam dafay balayer bâtiment yi. Moo tax bombe atomique baaxul, dafay balayer, day daaneel bâtiment yi, yàqati lépp. Après am effet de souffle boo xam ne moom tamit également noonu lay def. Ba pare dafay ioniser nit ñi, dafay yàq seen yaram par rapport ak bombe à neutron. Bombe à neutron moo ko tane, parce que bombe à neutron du daaneel bâtiment.
Ba yi gars yi Iran ak Israël di sànni temps yi, yooyu bokk atomique bi bokk.
Non, sànni guñ ko. Yooyu moom caaxaan du tax ñu sànni ko.
Yooyu nii lay def bâtiment yi, di ko def nit ñi.
tax
Ci respiration nit ñi sax baaxu ci.
Effectivement.
Mu jàll ba pare sax nga koy dund di dund déchet bi yooyu sax baaxu ci.
Peut-être kon doo xam sax seen mbir, peut-être ils ont la capacité d'ajouter un peu plus quelque part, rax ci tuuti quelque chose d'atomique loo xam ne mën na créer après benn réaction en chaîne, maanaam mu dal ci lee, loola dal ci lële, loola dal ci lee. Maanaam bombe bi noonu la mel, mais ci jaww ji la koy def, parce que jaww ji dafa fees ak ay éléments. Donc moom lay dal, ioniser ko, yooyu dem dal ci yeneen. Bu dee bombe à neutron, dafay ioniser nit ki, maanaam dafay exciter say atomes yi xam ni tissu chair bi nga am, atomes yi ko composé, molécules yi ko composé, atomes yi ko composé, daf koy ioniser. Bu ko defee électrons yi dañuy tëb, excité wu. Nit ki da ngay gis mu commencé saigner, bakkan bi di génn ci deret, ci nopp yi, ci bët yi, muy boreek yu mel noonu, am ay problème mu cœur. Noonu la koy rey. Mais du daaneel bâtiment, du daaneel garab, du def dara, day mel lu silencieux, bombe à neutron.
Allahu akbar.
Dafay rey ñuy dund ñëpp te du daaneel dara. Mais par chance au moins moom après mën na bañ a am benn continuité, maanaam mu continuer di def loolu ay ati ati at, continuer, parce que bombe atomique mën ngeen continuer après ay at, nit ñi juddu am ay déformation génétique, ay nangam nangam nangam. Donc pour mesurer l'âge de la terre, l'âge de la terre, dañuy utiliser donc l'uranium 238. Moom la ñuy xool sa ses séparations isotopiques pour mën a mesurer l'âge de la terre, xam ko.
Allahu akbar.
Noonu la ñu utiliser ba xam ci roche yooyu nga xamante ni ci ñoo les plus anciens, ñu xool quantité d'uranium ba fa nekk, ci lañ mesurer ko ba xam, gis séparation isotopique yi, xam ñaati proton la perdre, le noyau bi perdre, ñu xam ni suuf si am na 4 milliards d'années 600 millions, maanaam ba muy tooy ak léegi.
4 milliards d'années.
600 millions.
600 millions.
Waaw.
Mais professeur Madiambal, aaya boobu suñu borom Yàlla di wax ci Alquran, ci suratul Anbiya yi. Bismillahi rahmani rahim. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. صدق الله العظيم.
Barakallahu.
Naka nga may mën a jàngale tey aaya boobu? أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
Jabaru Yàlla dafa waxee ak classe ak personnalité ak bañ a détaillé, bàyyi détail, dépassé détail. Façon bi mu waxee, d'abord dafa ñëw wax ak classe ak personnalité ak puissance ba pare détail, dugg ci ay détails. Mi ngi mel ni ki dikk ni pourtant tool bi maa ko gor. Bay dugub ji ba ci noonu sax la ci samay gone dund ba màgg tey ñu toll. Gis nga li ma tëb lépp ci diggante bi. Waxuma la après tool bi ñaata weer laa ko bay, bi ma koy góob, bi ma koy déqi, ni ma ko yenoo, ni ma ko defee ay naaf, loolu la ma ko tëb. Dama ne la tool bi maa ko ruuj, bay ko ba li ma ci produire sax moo tax tey jii nag yi yëpp ci lañ dund. Ak gone yi ba màgg ba am at yi ñu am. Kaanata ratqan.
Ratqan.
Dafa sësaloo woon, mooy booba suuf si nekkagul suuf tànkatik see. Parce que suuf si dafa am lu ko mag.
Dafa am lu mag suuf si.
Waaw.
Lan la?
Mooy biddéew yi ci asamaan si ñoo mag suuf si yi ngay gis.
Biddéew bi muy existé, suuf si existé
Biddéew yi yëpp am nañ lu yàgg a yàgg, lu tolloog 9 milliards d'années te suuf si amagul, sunu jant bi tàkkagul. Jant bi tàkkagul, suuf si formé woogul, nekkagul suuf, amagul fenn. Dafa xëy benn bis donc suuf si ñëw. Léegi nag bi la Yàlla di wax noonu booba ba nga xamee ni biddéew yooyu sax ci boppam amaguñu woon la. Est-ce que gis nga différence bi ma la wax? Dindil ma existence jant bi ak suuf si ñoo juddoondoo. Jant bi, sunu jant bi ak sunu suuf si ñoo bokk cosaan fi ñu juddoo, ñoom ñaar ñoo bokk ndey.
Jant beeg suuf si.
Ñoo bokk ndey. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi juddoo ci benn nuage de gaz bu nekkoon dans la nébuleuse d'Orion, boo xam ne benn biddéew moo toj burusu li nekkoon ci moom la mu burusu moo juddul jant bi ak suuf si.
Allahu akbar.
Est-ce que dégg nga? Waaye loolu biddéew boobu nga xam ne moo judd dund dund ba dundam jeex mu toj. Biddéew la bu dund di dund ay milliards yi at ba dundam jeex mu ne tel projeté la matière, maanaam fekk na boobu togg na ay éléments. Ay éléments yépp togg na ko. Li nga xam carbone, azote, oxygène, néon, soufre, sodium, magnésium, zinc, fer, nickel, plomb, uranium, or, xaalis, diamant, lépp togg na ko.
Mais à l'état moléculaire, à l'état liquide, mu burusu ko. Léegi xal yooyu mu wàcc, mu mel ni weñ goo baxal ba mu nekk ndox, nga burusu ko. Ni muy demee, xal wi ni muy doxee, ni muy wëlbatikoo ci suuf si, di ci jaww ji di dem, mi ngi xëccat ay particules de gaz d'hydrogène, di ko taf ci boppam, di ko taf ci boppam ba mu rëy, mu tàkkaat jippét, nekk biddéew bi, nekk jant bi. Suuf si moom, morceau ba mu yoroon moo gën a ndaw morceau bi jant bi am. Moom mënul xëcc gaz yi parce que gaz yi dañoo woyof, dañuy dem. Mais yi gën a diis la mën a xëcc. Moom muy xëcc suuf si, poussière yi, di ko taf ci boppam, di ko agglomérer, di ko lëmës ci kawam, di ko lëmës ci kawam ba mu nekk suuf, nekk planète Terre.
Kaanataa ratqan.
Ba léegi
loolu tax naaxuma egg woo ci.
Waaw, ka non, kaanataa ratqan moo mag lii may wax. Kaanataa ratqan moo mag lii may wax. Lii may wax, li mu lay wax nii, loolu boobu fekk na àddina bi, univers bi, alam bi am na 9 milliards d'années.
9 milliards d'années.
Jant bi soog a judd, moom laa la wax. Waaye nag Boobu xamuñu ko.
boobu lan moo existé woon?
Xëy na am na ci yeneen biddéew yooyu yeneen suuf, yeneen i mbindeef. Am na ci yeneen biddéew yi yeneen i suuf ak yeneen i mbindeef. Xamuñu ci dara. Waaye ñun daal, suñu bus, suñu kër bi ñu koy tabax, boobaak léegi 4 milliards d'années la. Waaye nag ay kër a ngi fi woon bi ñuy tabax sa kër, sëñ bi.
Dégg naa dëgg.
Waaw kay, yow kat sa kër gi bi ñu ko fiy tabax ak léegi 5 at la. Bi ñu ko tabaxee ak tey. Waaye nag bi ñu ko fiy tabax, fekk na fi kër yu fi am 20 ans. Fekk na fi kër yu fi am 50 ans. Yow bi ñu tabaxee sa kër ak léegi 5 at la. Ñun bi ñu tabaxee suñu kër ak léegi, muy jant beeg weer wi, 5 at la. Waaye fekk na fi nag ay kër yu fi am ñoom 100 at, 1000 at. Léegi nag kër yooyu, avant ñuy ñëw bi dara nekkul, boobu la Yàlla wax ne kaanat ratqan. Léegi fa fatahnaahumaa boobu nag moo indi yooya. Moo boo suuf si nekkul woon, Yàlla daf ko dànk mu nekk suuf comme suuf au vrai sens du terme. Nekkagul woon suuf.
Maanaam explication wu fa fataqnaahumaa ci nga ne.
Voilà.
Ok.
Nekkagul woon suuf, suuf si ci boppam. Nekkagul woon suuf. Ay proton la woon, ay particules la woon yoo xam ni mës nañ ci jaar, mais ay particules la woon, ay boson la woon, ay boson de Higgs, ay boson de Jauge moo fi nekkoon. Moom la Yàlla bi loolu Yàlla ko tas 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 ba mu nekk ay boson de Jauge. Boson de Jauge yi nag, fa fatahnaahumaa, ñoom la libéré. Bi mu leen libéré nag, ñoom ñu commencé di togg ba créer, ba defar suuf, defar ndox, defar gaz, defar leneen. Bi ñu defaree gaz yeeg biddéew yooyu tàkk. Biddéew bi ñu tàkkee nag, burusu loolu. Kii bi capté poussière ba ca nekk, créer suuf. Bi mu créer suuf nag, Yàlla wàccee ci ndox, génnee ci ndox. Léegi nag ñaari ndox yooyu génnee gàncax, gàncax soog a génn.
Allahu akbar.
Mais lépp suuf ak weñ ak xaalis ak or ak plomb, ñoom ñëpp ñu ngi juddoo ci gazu hydrogène moo leen jur, gazu hydrogène moo leen defar. Est-ce que dégg nga ma?
Bu baax.
Gazu hydrogène moo defar yooyu yëpp. Gazu hydrogène la ñu fusionné, mu indi lee, nga fusionné waat ko, maanaam nga boole ko, nga jël gaz, juróomi gaz boole dànk mu def benn dànk, nga bisaa nga def ko 15 gaz boole dànk mu nekk benn dànk. Mu mujj nga jël 40 gaz boole dànk mu nekk benn dànk, maanaam ci ni ma la ko mën a waxee. Muy nekk leneen, muy nekk leneen. No dootul nekkati hydrogène, mais day nekk leneen, day nekk hélium.
Allahu akbar.
Boo fusionné l'hydrogène, maintenant l'hélium lay nekk. Léegi nekkatul hydrogène, hélium la. Da ngaa boo jaxasee, boo boolee bëy xar ñu am doom, dootul nekk xar, dootul nekk bëy. Day nekk lan? Xar ak bëy xum.
Mix lay nekk.
Voilà, mu ngoog, loolu noonu la mel. Léegi nag noonu la Yàlla doon def. Donc di fusionné, di fusionné ba génne éléments yooyu yëpp am. Éléments yooyu mu defar, ay hydrogène ak oxygène ak nangam nangam, soufre ak magnésium, yooyu moo ñu defar ñun nit. Moo tax ñun ci biddéew yi lañ juddoo, biddéew yi ñoo ñu jur, ndax suuf si li ci wàcc, suuf si ñu tibb ci foofu la jógee. Éléments yi ko defar foofu la jógee, ci biddéew yooyu. Suuf si ci boppam ak ndox mi ci boppam la ko defar yëpp, foofay cosaan li.
Allahu akbar.
Mooy ci biddéew yooyu.
La hawla wala
Ci ay température, ay tàngaay yu tàng jër jër, ay gaz. Avant muy nekk hydrogène boobu nag la nekkoon ay boson de Higgs, ay boson de Jauge.
Ah, moo tax Yàlla kon ne à partir de ndax nag ndox moomu créé woo ci loola.
Waaw.
Wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy.
Voilà, léegi nag.
Lu dundati rek ci ndox mi nga bàyyi ko.
Léegi nag bi loolu beneen étape la. Moo tax ma la Yàlla dafa wax ak élégance ak personnalité, bàyyi détail. Dafa tëbi fii rek ñëw ci beneen étape bi gën a élémentaire.
Ok, mooy
Man ndax ñoom xamuñu ni asamaan yi suuf yëpp benn daaj, benn daaj la woon, benn dànk la woon. Ma teqali ko, bàyyi fa loolu. Tëb ay milliards yi at dikk ni la ci ndox nag laa defee lépp luy dund. Gis nga?
Ok.
Comprendre nga li ma bëgg a wax?
Waaw.
Dafa tëb lu sore sore, bul dendale ñaar yooyu dend.
Diggante fa fataqnaahuma ak wa ja'alna min al ma'i ay milliards d'années la.
Ay milliards d'années d'évolution la, di defaraat, di tabaxaat, di yàqaat, di defaraat, di tabaxaat, di yàqaat, ba indi ci ndox, ba indi ndox nag, soo ko indi ndox. Ndox kañ la ko indi? Bi mu ko indee ci kaw suuf fii, Mu bi mu fi indee ndox fii ci kaw suuf, suuf si nekk na fi lu yàgg amul ndox, benn toq ndox nekku fi, suufas kese la. Yàlla nag génnee ci ndox bi mu génnee ndox nag, ndox moomu nag ci la defee nag liy dund.
Lépp lu dund ci ndox.
Ci kaw suuf si, lépp luy dund ci kaw suuf si, ci ndox moomu nga cosaanoo.
Allahu akbar.
Maanaam la la defar base bi, élément bi, ndox boobu la. Donc Noonu la ko Yàlla defaree, noonu la ñuy mesurer l'âge de la terre à partir de l'uranium.
Tabarakallah.
Donc la séparation isotopique de l'uranium, pour xam demi-vie wu l'uranium, c'est ni ma la ko waxee, 4 milliards d'années 600 millions. Te bi ñu defee ci gis nañ ko après l'uranium 235, boo ko moom la ñuy fusionner, mu nekk maintenant du plomb 204 et 206. Mais l'uranium 238, comme dafa stable, dafa ni tekk dal, mënoo ko utiliser comme combustible centrale nucléaire pour produire de l'énergie. Donc da nga koy, dafa fertile, da nga koy enrichir, mooy da nga koy dollil benn électron mu instable, dootul dal, dalatul. Dafa daloon. Léegi da nga koy daladil. Bu daladee nag, ci nga koy mën a ioniser.
Macha Allah.
Ci nga koy mën a fuqee.
Est-ce que
Ci nga koy mën a yàqee. Mais bu dalee, mënoo ko dara, mënuloo ko dara.
Kon terre bi bi mu existé ak suñ jonn Yàlla tey ji, ñaata at la?
4 milliards d'années 600 millions.
4 milliards d'années.
600 millions.
600 millions la suuf si def.
Waaw.
Allahu akbar.
Waaye Aadama ak tey moom 10 000 ans la.
Aadama ak tey?
10 000 ans la, 10 000 années.
10 000 années la.
Waaw.
Kon Waaw, kon li fi teer, li fi suuf si jiitu Aadama yàgg na.
10 000 at. Weesu na yàgg, doon yàgg na, da nga naan Aadama démb la fi ñëw. Démb.
Maam Aadama ak léegi.
Waaw, dafa mel ni Aadama, ñoom scientifique yi seen bopp dañ naan lan bi àddina bi sosoog tey, bu doon montre la, dañ naan la aiguille bi daa départ midi, wër ba dellu si ba mu desee ko 2 seconde pour mu egsiwaat ci midi bi. Nit soog a ñëw.
Allahu akbar.
Ñoom seen bopp, ñoom waxuma sax di diine, scientifique seen bopp sax ñoom loolu lañ.
Loolu la ñu wax.
Waaw, dañ naan la nit bi muy ñëw ci kaw suuf, dafa mel ni aiguille bi wër na ba des ba mu des 2 secondes rek.
Yàlla amoon na njaboot gudul woon nit.
Amoon na ñeneen ñu dul woon nit ñu fi doon
ñu nekk fi nekkoon occupé suuf si pendant 4 milliards ak poussière.
Waaw.
Ba ma dema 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 dem ba bi Yàlla créé maam Adama ba suñu jonn Yàlla tey jii, ki mu judd tey ci fajar.
Waaw.
10 000 ans la.
Kese.
Allah.
Suuf si nekk na fi 2 milliards, amul dara luy dund.
Dara nekk fi luy dund.
Dara dund fi. Amul garab, amul ndox, amul gàncax, amul gunóor, amul melentaan, amul benn particule de ñax wala garab wala gàncax luy niru gàncax luy sax, amul dara.
Allahu akbar.
Géej kese moo fi nekk, te géej gi daal vide bi ci biir, dara nekku ci.
Amul jën, amul dara.
Ay atomes ñoo ci nekkoon, ay particules yu ndaw yoo xam ne bët mënu ko gis, ñoo nekkoon ci biir suuf si dund. Yooyu la Yàlla liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba agsi ci nit.
Jërëjëf professeur Madiama ci leeral bi.
Barakallah.
Fa tabarakallahu, ñaata la ñuy xamee ne fi ñu nekk ba ci biddéew wi ñaata at la, leeral nga ko. Naka la ñuy xamee ne suuf si ñaata at la fi ba mu fi ba ko fi Yàlla sampeek léegi, leeral nañu ko. Tabarakallahu, waaye mu mel ne yooyu yëpp, ki tax Yàlla bind ko, ko koy Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu dafa am benn bayit ba mu ñu waxoon: wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi baax na, min nafsihi baax na, siwa sayyid al mahmudi wa huwa habibu, wa awjada baaqi lxalqi taazima xubbihi alayhi taxiyatu lilahi tatibu.
radiyallahu taala
Kon li nga leeral fii yëpp ci diggante fii ñu nekk ak biddéew yi, ak kañ la fi suuf si nekk ak léegi lépp, Yàlla ki tax mu bind ko, ko koy Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu Kooku nabiyallah, kooku mooy rasulallahi, kooku mooy Haadi, kooku mooy borom nubuwa bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo waxee nii nag, ñi wayul, ñi wayul.
Boo waxee.
Comme ni nga waxee nii.
Waaw.
Ni Yàlla yonent bi Seydina Muhammad moo tax mu bind lépp.
Bind lépp li nga fi expliqué yëpp.
Waaw.
Yonent bi tax mu bind ko.
Ñi waye di duñ ko mën a dégg, ndax ñoom dañuy imaginer Muhammad ibnu Abdallah rek. Te bi Yàlla di décider loolu, boobu ruux yonent bi la créé kese.
Sallallahu alayhi wa
Mu ne ruux gii moo ko Yàlla ñu nekk fa ay milliards yi at yu nit mënul xam, di dund di séq, ñoom ñaar la ñu séq, muy sàbbaalal Yàlla di ko tawaafal. Malaaka amul, waxutuma la ak nit ak jinne, malaaka sax defaraguñ ko.
Yàlla fi nekk ni cundum.
Ak mu yonent bi kese, leer yonent bi kese. Nit amul, jinne amul, malaaka amul, àjjana amul, safara amul, asamaan amul, suuf amul, ngelaw amul, jant amul, guddi amul, bëccëg amul. Ruux yonent bi kese moo nekk di sabba, di tawaaf, di wër, di sabba, di tawaaf, di wër pendant des milliards d'années. Moo ko Yàlla rek ñoo ko xam. Mu ne ruux gii nag danaa ko teral, danaa ko sàbbal, danaa ko dimbali, danaa ko jël sama mbaax, sama tabeek, sama laabiir, yebbi ko ci kawam. Donc dinaa à partir de moom dinaa créer ci ruux gi ay yeneen arwaax yoo xam ne dinaa leen wàccee Ci benn planète, ci benn suuf, ci benn univers boo xam ne univers de matière lay doon, nga xam ne dañuy nekk ay mbindeef yoo xam ni dañuy am ay jëmm, di dox, di dunde ñam. Ñooña ku ci def tuuti effort ci xaw a reconnaître sama existence, reconnaître sama waa ji nga xam ne moom laa bëgg a teral rek, ma yóbbu ko aljana boo xam dafay dund éternellement sans fin. Ku ko lànkal ma mbugal la.
Allahu akbar. Ku ko laal?
Ku ko lànkal ma mbugal
Ma mbugal la. Ku ko lànkal ma mbugal la.
Et c'est normal. Yàlla bu amul woon mbugal du mat Yàlla. Déedéet. Yàlla bu amul woon mbugal, bu amul woon safara Yàlla, kon ma xam ne Yàlla matul Yàlla. Fokk Yàlla am safara, am aljana. Boo amee aljana da ngay am safara. Loolu mooy logique. Boo amee guddi da ngay am bëccëg. Boo demee amee ñàkk da ngay am womle. Boo amee diis da ngay am woyof. Naka la ñuy xamee njub te xamuñu ndëng?
Waaw, pour nga jub faw nga xam nëngate.
Waaw, non.
Pour nga xam lu neex faw nga xam lu naqari.
Voilà. Te ji Yàlla bu defoon njub kese, ndëng kenn xamu ko.
Waaw, njub du am sens.
Àjjana rek ñu bind ñun ñëpp dugal àjjana, nan la ñuy remercier Yàlla?
Xaw ma ko.
Dañuy xam lim ñu defal lan la?
Déedéet.
Duñ ko xam. Ñii ñu nekkee nii ci àddina, àddina bi ñu Yàlla defal xéewal gii, xamuñu ko.
Déedéet.
Ñëpp jàmbat lañ fi nekkee. Kenn ku nekk da jàpp ne àddina bi dara nekk fi lu baax.
Ak Yàlla tracé la yoon, nga lànk bañ koo jaar.
Waaw.
Mu bàyyi la fi nag ngay dund.
Waaw kay, maanaam tey jii bu ñu toppoon loolu, ñun ñëpp Yàlla dinañu teg bant.
Allahu akbar.
Waaye ci mbaaxam ak yërmandeem ngir jëmmi Seydina Muhammad Moo tax mu woyofal, yombal, jàppandil, indil la benn suuf ne dem fa nga jaamu ji ma.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye fa mu la yóbbu di la jaamu kat, dafa dem ni la xaaral bala nga fay ñëw, ma defaral la fi ay tool, defaral la ay fruits, defaral la ay yàpp, defaral la ndox mooy naan, defaral la ay ker yu sedd, defaral la glace, indil la suukar, defaral la lem, defaral la meew, génneel la pomme, génneel la banaana, génneel la yàpp, génneel la dugub, génneel la ceeb, indi la céréale, ni la noppalul, bàyyil 3 weer, toogal 9 mois. Loolu mooy coono bi.
Du coono.
Doo ko gis, gisoo ko.
Mënoo.
Ñun gisuñu ko.
Déedéet.
Ni déedéet, sawaay utal mbubb, bul def yaramu neen, yow del sol mbubb, utal néeg, del dugg ci ker gi, fruits yi dinaa ko sucré mu am goût bi nga bëgg, te sax dinaa topp say caprice ak say vice, mooy dinaa defar ay goût yu différents yu wuute. Nga naan ma bugg mango bi neexuma, mango bële ma dàqal, non non, je préfère mango greffal, non non, mango
Kent neexuma, bu ko jeexal moom.
Bu ko jeexal moo ma dàqal, man bii laa gën a bëgg, non kii man bugguma supame, man bugguma yokkute, non non, man kii laa bëgg, man jën yi ca yabooy moom du ma ko lekk, man moom coof rek, man moom du ma lekk yàpp bëy parce que dafa xeeñ, man moom suñuy caprice Yàlla daf koy dab dabaatal. Non non, garaawul, kon xaaral ma defar lii, kon garaawul, kon xaaral ma defar.
Bu ko neexoon jox ñu benn goût.
Ñax rek.
Ñëpp di lekk ñax.
Waaw, comme nag yi. Nag yi dañoo jàmbat. Nag yi bés nga dégg ñuy jàmbat naan damaa maar ci ñax mi.
Déedéet.
Ñax mi boo ko joxee moom lay xaar nga ndékkee ko, añee ko, reere ko, te du jàmbat. Naan ndoxam tëdd.
Te moom lay duyi.
Waaw.
Mais ba tëdd ba guddi.
Mu duñu ko.
Moom lay génnaat di ko duñu.
Waaw, te du jàmbat. Yow nag lu la jox nañ la ko te da ngay ñaxtu rek.
Allahu akbar. Gis nga kon professeur, sama question dëgg-dëgg ci fi ma bëgg a ñëw sax balaa ma fay ñëw muy ci baatu iqra.
Waaw.
Tey dama bëgg ñu leeral li ñu dese ci waxtu sax dese na bëreetul.
Foofu lañ yemoon.
Waaw, mais baatu iqra boobu ñu yemoon. Lu jiitu loolu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax Yàlla bind lépp.
Waaw.
Maam Cheikhul Xaaji Maalik ne Yàlla bindul dara. Dara dara ba dara booloo jeex. Lu jëm ci boppam wala bàyyi ko ci boppam lu dul yonent Yàlla Muhammad. Mu mel ne li nga wax léegi, am na ñoo xam ne dañ naan mais li Yàlla créé lépp, li fi professeur Madiama wax yépp ci diggante biddéew ak suuf seeg lépp lépp lépp, mu ne wa awjada baaqil xalqi taazima xubbihi. Loolu yëpp ma professeur Madiama wax, Yàlla da ko amal ngir màggalee ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu ndax mën nañ ko xam? Risaala gi bi muy ñëw ci moom, message bi fi mu ñu ko jaarale ci baat boobu nga xamante ne bii nii définition yi bari na, mooy baatu iqra. Nga xam ne foofu ngeen tolloon, ma bëggoon ñu ñëw ci 10 minutes yi ñu desee. Baatu iqra, définition bi dëgg-dëgg lan la, professeur Madiama?
Waaw, xam nga iqra, yéen jàngkatu arab bi yépp da ngeen di wax ni mooy jàngal.
Ah, loolu lañ jàngoon ci daara ja de.
Waaw, léegi su ma laajee jàngal mooy lan, luñ may wax? Lan mooy jàng? Jàng ndax mokkal la wala comprendre la wala daj la wala goût la wala odeur la? Nooy jànge odeur, nooy jànge goût, nooy jànge son, nooy jànge daj? Xam.
Nga silmaxa day jàng, day làmbatu.
Waaw.
Day làmbatu, làmbatu lay jànge ba mokkal. Am loo xam ne boo ko bëggee xam, dañ koy xeeñ. Non, parfum bii nangam la, bii odeur am dafa mel nangam, parce que bii odeur am ci lañ koy jàng.
Lii du parfum, lii géej la.
Voilà, lii du parfum, lii géej la. Très bien. Am na boo xamante ni si da nga koy goûter, ci li ñuy xàmmee bi weex poobar ak bi saf suukar.
Suukar.
Ci li ñuy xàmmee, dañ koy jàng. Jàng la, jàng la, jàng du rek ñëw lire texte kër ko jóg dem, déedéet, jàng la. Bi ngay juddoo, xale bi bi mu juddoo day jàng, di jàng dox ba siggi, jàng raam ba mën a raam, jàng dox ba mën a dox, jàng wax ba mën a wax, jàng lekk, yëy sàqami wan, jàng fo, jàng école. Kon li muy jàng bari na. Lan mooy jàng ak lan la ñuy jàng? Lan la Yàlla jàngaloo yonent bi?
Sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog am lu mu yëg ci boppam, ci xolam, lu ko dépassé te maîtriser wu ko, te comprendre wu ko, te mënu ko contrôler. Mujj gi nit ñi dañuy mel ci ñoom ay picc yu sab naa ca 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 ci seen coow li, ndax li yëggu ci moom foog mu déglu ko te mënu ko dégg, ndax environnement bi da koy fatt, mu daw génn dëkk bi, dem yéeg ci kaw xeer woowu pour mën a am benn calme, pour mën a toog concentré wu.
Méditer.
Méditer, déglu boppam.
Allahu akbar.
Mu daw yéeg foofu toog pour mën a am benn silence rajo, benn silence cathédrale, pour mën a déglu boppam. Lan moo nekk ci moom, lii tëf tëfi ci moom te maîtriser wu ko, xamu ko lan la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu demee foofu, demaat fa, yàgg faa dem di baagante, saa bu sonnee dem fa.
Xaaru Xira.
Ca la ko Jibril dikkee ni ko: kaay tey nga découvrir lii yëngu ci yow lan la, iqra.
Ah, baatu iqra loolu lay tekki.
Waaw, découvriral Yàlla, découvriral li ngay yëg te xamoo ko. Xam nga nit dafay amee ay xam-xamu yëg-yëg, mais mënu ko comprendre. Léeg-léeg nga gis koo xam ni, xam nga da ngay gis ñun la diw ki moom am na nubuwa waaye yónniwuñ ko. Léeg-léeg mu dal ñi am nubuwa te kenn yónniwu leen, mooy dañuy yëg, waaye li ñuy yëg mënuñu ko wax, mënuñu ko maîtriser, mënuñu ko dajal, parfois sax mënuñu ko comprendre. Mais yëg nañ ñi loo xam ne ñoom mënuñu ko comprendre, mais xam nañ ne am na lu ñuy yëg. Li nga yëg nag te mënoo ko comprendre, Ibrahim doon ko yëg te mënu ko comprendre, yonent bi moom la doon yëg te mënu ko comprendre. Xam nga yonent Yàlla Ibrahim da doon yëg Yàlla ni yonent bi doon yëgee Yàlla.
Waaw.
Yonent bi kenn diggagul ci moom ni ko dara, Yàlla ñëwul ko ñoom ne yëg na ci xolam Yàlla ba tax du jaamu xërëm. Mu jub, du fen, du sàcc, du wor, du fecc kóllëre. Fu mu ko jëlee jikko yooyu? Yëg gi mu yëg Yàlla te Yàlla digal gu ko, jàngal gu ko.
Moom yonent Yàlla Ibrahim.
Ba yoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, yonent Yàlla Ibrahim ci jëmmi boppam, ñoom ñaar ñëpp amu ci kenn koo xam ne yaa nga Yàlla jàngale gum na la ni la njub, nii la ragal, bul fen, bul wor, bul fecc kóllëre, bul tas yaa kenn jàngale gu te yow da nga koy inculper sa bopp. Lan moo ko def?
Yàlla gi mu yëg Yàlla moo ko def loolu.
Moo ko def ci moom. Moo tax Ibrahim bi mu gënee àddina nekk ci buru xunt ma 7 mois, 14 mois. Yonent Yàlla Ibrahim bi mu juddoo nekkul ci bitti, musta gis bitti ba am 14 ans.
Ah bon?
Waaye
Juddu na ba am 14 ans gisul asamaan.
Musta gis asamaan. Bi mu juddoo nekk liir la ko yaayam yóbbu ci benn xunt, ndax booba buur ba Namruus day rey liir, parce que xamal nañ ko ne ko am na xale buy juddu danay daaneel sa nguur, comme la doon Firawna.
Waaw.
Mu jaayam jël ko yóbbu ko ci benn xunt, tëj ko fa. Bis bu ne léeg-léeg mu toog bu guddi gi dem fa ubbi xeer wi duggul, fekk ko ci biir, fekk ko mu toog tëdd. Léeg-léeg mu seex baaram bi di nàmp, mu jël ko nàmpal ko, sëkkaat xeer wa dem ba mu def 14 mois. Mais li nga doon màgg ci weer moom la doon màgg ci at moom Ibrahim.
Allahu akbar.
Mu def fa 14 mois am 14 ans. Yàlla yaay ji soog a décidé tey moom dama koy génnee sama doom, ñu dem kër ga. Dikk jàpp jox ñu ko Ibrahima, ñu leen jàpp génn nañ dem. Bi Ibrahima ni pël pour la première fois muy guddi, mu soog a siggi gis asamaan. Falammaa janna alayhi laylu ra'a kawkaban qaala. Ah, léegi lan moo tax loolu wax koon depuis bu yàgg ba léegi? Tey lay soog gis asamaan ak suuf bidéo.
La ilaha illallah.
Tey la Ibrahima di soog gis asamaan ak bidéo? Déedéet, da tey la koy soog gis moo tax.
Waaw.
Waaye bu doon ba mu juddoo ba am at yi mu at mi ngi ko doon gis, kon kay def na ko bu yàgg.
Yàgg na. Allahu akbar.
Moo tax Yàlla ni nag falammaa janna alayhi laylu ra'a kawkaban qaala haazaa rabbi.
Falammaa afala qaala laa uhibbul afilin.
Laa uhibbul aafiliin, parce que yëg-yëgam moo ko xamal. Yëg-yëgam moo xam ne que man ki may yëg du koy disparaître.
Parce que dafa poser question.
Waaw.
Ñu tontu ko, mu ne non non. Kon kay am na lu mu yëg leneen lu dul lii.
Yëg na ni ki may yëg man du koy disparaître, du koy dem fas jant bi fenk bi sàgg mu so.
Sawaay ni non, non, non.
Falammaa al-qamara.
Bidéew bu Baasixan.
Qaala hada rabbi.
Waaw, bay ba mu disparaître rek mu ne déedéet.
Falammaa ra'a shamsa
Baasixatan.
Qaala hada rabbi hada akbar.
Haza akbar. Léegi il est convaincu parce que mi ngi soog, jant ngi soog a fenk léegi ci moom.
Waaw, mu ngi doog a fenk si moom.
Jant ngi soog a fenk ci moom pour la première fois. Xam nga Ibrahima ba mu juddoo ba tey mi ngi soog a gis jant.
Waaw, tey na waar.
Xam nga loolu mënut a nekk.
Dëgg.
Mi ngi koy soog a gis dëggantaan effectivement. Moo tax ba jant bi ne fu xeet ak réyam gën a leer ñëpp nag mu ne waaw kay kon waa ji la. Ñu ne ko déedéet saa yi pourtant du moom de, day disparaître moom it. Mu disparaître mu soog na nag ah Yàlla yow mi ma yëg.
Wajjahtu wajhiya.
Boo ma orienté wul te gindi ma kat, man danaa bokk ci ñi sànku.
Allahu akbar.
Kon yëg na ni moom am na loo xam ne daal mënu ko exprimer, mais du yii. Ñu xamal ko ni ko nag kooku sëriñ bi dafa invisible, yëg ko ci soxol, waaye xamal li ngay gis ñëpp manifestation la. Loolu moo dal Ibrahim, waaye loolu moo dal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Xanaa moo tax ñu naan ko abul muwahhidin.
Effectivement, mooy baayu gëm, mooy baayu tawxid, mooy baayu pas-pas. Moom Ibrahim mooy le père de la civilisation. Moo njëkk a sol dàll, moo njëkk a xaraf, moo njëkk a bejjaaw.
Allahu akbar.
Moom yonent Yàlla Ibrahim moo tax ñu le père de la civilisation. Ce n'est pas parce que rek moom Ibrahim moo jur yonent yi, mooy maamu yi. Non, dafa am yoo xam ne moo ciy premier. Yu baree bare yoo xam ne moo ciy premier. Moom Ibrahim moo njëkk a bejjaaw, moo njëkk a xaraf, ñu baal ma ci waxin bi, moo njëkk a sol dàll. Lu jiitu Nuux, Aadama ba Ibrahim xamuñu woon dàll.
Daal existé wul woon.
Dàll existé wul, tànku neen rek, dox tànku neen. Ibrahim moo ñëw jël deru gëléem, dagg ko, coupé ko, sorol ko ci tànkam, takk ci buum, yeew ko, su def ko ci dàllam pour bañ daal di lakk ko, digg bañ koo jam.
Cosaanu daal naari sax boo xoolee ba léegi foofu la nekk.
Foofu la nekk. Ñu découvrir ko, ñu commencé ah gis ni lii kat système la, ku ne commencé di ko jéem a defar, ñu koy defar ba nit ñi commencé di am daal. Mu yonent Yàlla Ibrahim.
Allahu akbar.
Donc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour bañ temps bi yam foofu, moom it looloo ko dal. Bi mu dikkee mi ngi yëg la muy yëg ba mu ganee àddina ba tey. Mais kenn dikkul ni ko sëñ bi li ngay yëg nangam la. Waaye xamul moom it, mënu ko contrôler, mënu ko tudd.
Dëgg la.
Donc parce que tey jii li tax loolu, lan moo tax mënu ko yëg? Mënut a xam ne Yàlla la directement ci saa si. Lan moo tax? Te moom nekk na ruux, tawaaf Yàlla ay junniy junniy at soog a ñëw ci àddina. Lan moo tax? Parce que tey dañ ko plombé. Connaissance am, savoir am, xam-xamam, yëg-yëgam, dañ ko tëj. Moom en tant que ruux, ruux gi mu doon, dañ ko utal enveloppe, utal ko jëmm, ubbi fenêtre bu ndaw. Yu bëri tey jii mënatu ko xam, mais dana ko yëg, mais mënu ko xam, mais dana ko yëg, mais mënu ko xam. Nit li muy yëg mënu ko xam, parce que ruux gi buñ ko libéré, connaissance yu yëpp lay ñëw, mais dañ ko tëj.
Allahu akbar.
Bàyyi jox ko une capacité de 14 %. Moom lay xamee, ci lay mën a lépp lu muy def, ci lay lekk, ci lay odeur, ci lay xam daj, ci lay naan, ci lay xalaat, ci lay fubal, ci lay def lépp. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Di wër nag, di làmbatu, di xeeñtu li may yëg te xamut lu mu doon, lu mu doon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko sëñ bi nag, il est temps tey jii nga découvrir nag li ngay yëg, nga découvrir ko. Iqra, defal découverte bi, mooy jàng bi. Jàng boobu du jàngu texte rek, parce que lam la ko jàngal, jàngalu ko dara.
Déedéet.
Daf ko découvrir loolu. Iqra bismi rabbika. Rabbi boobu la ko wax mooy kan? Kuy rabbi ba?
Alladi
allazi xalaq. Xalaqal insana Min alaq.
min alaq. Iqra.
Wa rabbuka al akram.
Alladi Allama al insana
Allama bil xalam. ma lam ya'lam. La mu munul woon xam, tënk na lépp ni ko nag. Waaye malheureusement, kàllaa jàjjul, innal insana Dafay beew.
la yatgha.
Gis nga, tënk na loolu, jeex na. Alxuraan doyoon na foofu. Loolu noonu, loolu doy na sëkk.
Allahu
Alxuraan jëlul yi yëpp, jëlul muy wàcc. Yàlla wax na lépp foofu, résumé na ko.
Dëgg la.
Maa tax li ngeen xam, maa tax ngeen xam ko, maa leen ko tijjil. Connaissance yi ngeen am, mën a defar bombe, avion, am xel di xalaat, di bind ay constitution, di créer l'écriture yëpp, maa leen ko yenkewal. Su ma ko joxoon nag yeeg bëy ñu man ko.
Arrahman allama alquran, xalaqa al insana, allamahu albayan.
Waaw, allama alquran ba pare.
Xalaqa al insana.
Xalaqal insaan. Pourquoi allama alquran?
Waaw.
Ba pare xalaqal insaan, parce que alquran moom ak nit. Kan la amal xamal alquran te nit ñëwagul?
Allahu akbar.
Nature bi, Seydina Muhammad xam na alquran, xamal na ko alquran, xamal na alquran malaayika yi, xamal na alquran nature bi.
sallallahu alayhi wa
Nature bi dafay exprimer alquran. Xam nga ne nature bi alquran la juy wax, ju am jëm.
Allahu akbar.
Garab guy sax, géej guy buur, picc yi naaw, jant buy fenk, alquran la.
Moo tax Alxuraan di ko répété.
La hawla wala quwwata illa billah.
Moo tax Alxuraan di répété yooyu. Wa shams wal xamara wa nujuma nangam nangam.
Musaxaratin bi amri.
Musaqaratin bi amri.
Wallahi. Wa huwa alladi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumati al-barri wal bahr.
Wallahi.
Qad fassalna al-ayati li qawmin ya'lamun.
Alxuraan la. Nature bi Alxuraan la, garab yi sax, picc yi naaw, géej gi buur. Alxuraan la ci beneen langage, beneen tempo, beneen nature bu nit mënul comprendre.
Moo tax mu naan li qawmin yaqiluun, li qawmin yafqahuun, li qawmin yatafakkaruun, li qawmin ya'lamuun.
Wallahi, ku nekk ak sa tolluwaay.
Allahu akbar.
Léegi nag mu indi Alxuraan sous forme de texte écrite bu ñuy lire ci benn langue, mu nekk ay araf, nekk ay fréquence. Mu indi Alxuraan laa wax. Ci benn langue, ci benn texte écrit, ci ay fréquence, ay sonorité, parce que yooyu mooy dañ ko taqale, dañoo taqale langue. Langue du dara, amul formation, wax amul, c'est nul. Lu ñu inventé la, dañoo inventé ay son, ay bruit, tudde ko dara. Ñu ñoo jënd di dénk chaise, fauteuil. Lu tax fauteuil tudd fauteuil? Lan mooy fauteuil? Lan mooy dàll? Lan mooy mbubb? Lu muy firi mbubb? Ñun ñoo jël baat bruit bi, lan la son boobu?
Lunette.
Lunette.
Lan mooy waaw.
Convention la, ñoo d'accord, ñu ne lii dañ ko tuddee mbubb, lii dañ ko tuddee dàll. Nga dem ci chinois bi ñu déedéet, ñun tuddee wuñ ko dàll, ñun ñu ko tuddee neneen. France nga dem ci tubaab français bi ñu ne déedéet, ñun chaussure lañ ko tuddee.
Te ba tey tubaab bi boo ko waxoon dàll xamu ko.
Xamul luy dàll.
Chaussure.
Bi benn bruit nga wax rek bu mu xamul lu mu doon, da ngaa def benn bruit rek, dàll, dàll, teng keng bool. Xam nga dugal naa ci ñaar yoo xam ne ay bruit la yoo xamul.
Waaw.
Xëy na boo demoon ci weneen làkk mu firi dara teng. Xam nga da gis xale yi naan léeg-léeg naan man gis ñu ko naan tooñ naan chinois buy tudd doom ji.
Waaw.
Day waddal benn Benn objet rek.
Benn objet. Bruit bu mu def rek mu jox ko ko.
Bruit bu mu def rek bu ne cinkang, ñu tuddee ko Xingcang.
Cinkang. Waaw.
Donc c'est ça, c'est vrai, maanaam loolu amul réellement nii quoi.
Parce que tamit seen tur yi nduru na lu ñuy wax de. Ay ceng yung.
Ay bruit rek la.
Ay cung cung, ay cing cang, lu ne ngay dégg.
Ak loo mën a wax ci àddina bi, phénomène vibratoire la, bruit la, ay araf la, ay onde la, ay sonorisation la, ay fond wax la, bruit boo créé la, tuddee ko dara.
Allahu akbar.
Mais firiwul loola. Firiwu ko dëgg dëgg dëgg. Bu doon dàll, dàll lay firi, kon ñi àddina bépp dañ koy woowee dàll. Waaye ku nekk na nga ko tuddee la rek, benn affaire la, benn affaire la bu taxaw nii, xamuñu ko. Ku nekk utal ko benn nom, benn bruit boo ko tuddee ni dàll, kii ni chaussure, kii ni nangam.
Allahu akbar.
Nga ni xaj bi xaj, yaa ko tuddee xaj, mais tuddul xaj, yaa créé bruit boobu xaj, ñu tuddee ko xaj.
Am na ñoo xam kalbun.
Français ni déedéet, chien, moom bruit boobu la créé, tuddee ko xaj. Arabe ni déedéet, kalbun, moom bruit boobu la créé, tuddee ko xaj. Nga dem ci chinois mu wax neneen. Nga dem ci indien mu wax neneen. Nga dem ci tukulóor mu wax leneen. Nga dem ci njaago mu wax leneen. Benn amu ci. Yëpp ay bruit la yu ngeen inventé, convention la ngeen d'accord ci nañ ko tuddee xaj, nañ tuddee lii dénk, nañ tuddee lii bant, nañ tuddee lii mbaxane.
Professeur Madiama, sonorité yooyu ci la ñuy dellu si waat incha Allahu taala suñu émission bi di ñëw.
Barakallah.
Ci sonorité yooyu nga xamante ne bi ne wax nga ko, nga xamante ne bi ne ay convention la yu ñu am rek tuddee ko mbir mi. Lii mbubb la, lii fauteuil la, lii micro la, lii portable la, lii dàll la, lii mbubb la. Dinañ ci ñëwaat. Benn bu ci nekk fan la déparé ak lu tax ñu tuddee ko ko ak lan mooy wane ne boo ko waxee automatiquement ñu xam li nga bëgg a wax.
Ala kulli xaal.
Waxtu wi dafa jeex, daf ñu dab.
Barakallahu.
Waaye nag waaxu gëléem xajul ci pantere.
Dëgg la.
Dañ koy dogot dogotee rek. Olof day faral di wax ne li duuf ci nag wi xajul ci cin wi.
Xajul ci cin li.
Xaj na ci. Da cee xajandoowul.
Ah kay.
Moo tax dañ koy dogot dogotee rek.
Incha Allah.
Bu boobaa lépp dina ci xaj. Kaddu gi mujj gi, kaddu gi ngay tëjee.
Barakallahu. Kon baax na ñu nuyu ñëpp di leen ziar, di amaat mbégte ci partage ak yow, ndax jàngaat la, xam-xam la. Da ngay jeqil xam-xam. Barakallahu, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen joxaat dig daje rek incha Allahu altine ak alxamis. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa axsa maxaribi. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf professeur Madiama, yal na Yàlla nangul la, Yàlla Yàlla nangul ñu, yàlla na Yàlla barkeel sa xam-xam, Yàlla def la mag, def na la ko, Yàlla na ko gën a dolli ci darajay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Téléspectateurs yi kontaan nañu, li ma fi gis ci message mënuma lire yëpp. Ñu ngi nuyu bu baax Mouhamad Ñaa, doomu Alxaaji Lamin Ñang.
Waaw.
Tabarakallahu Mouhamed, macha Allah, ca ville plateau.
Dëgg la.
Tabarakallahu, sama xarit ak soxnaam Chérifa.
Macha Allahu taala, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Ñoo àndoon Màkka.